Sa communauté bopp. Dalalati leen ci jotaay Kër Nandite.
Dal leen jàmm ci biir Kër Nandite tey, comme ni ma fi dalee jàmm rek, fi lañ ko daay fekk jàmm ak salaam. Nee naa leen léegi fii lay fii ngeen may nu mu tuddati keppee rek lépp chaque lundi, mercredi ak vendredi, incha Allah rabbi, à 18h ngeen ñëw ñu waxtaanee rek li nga xam ne moom mooy actualité politico judiciaire. Gis ngeen fan yi ni actualité yi diisee, te xam ngeen ne domaine boobu ku ma fa wokk rek danga may fekk ma toog, ku ma fa wokk rek ma xuri la.
Sa mbir la.
Ah, sama mbir la, sama yëfa. Ku ma fa wokk rek daf ma dama danga ma fay fekk ma xuri la. Lépp luy actualité politico judiciaire rek, incha Allah, les lundis, les mercredis et les vendredis à 18h, fekk si leen ma fii si biir Sans Limite rek ñu waxtaanee ko. Ah voilà, di saluer aussi pertinence su Serigne. Chaque jour il me dit que je suis pertinente, mais il est pertinent et très percutant. Moo tax c'est un réel plaisir d'écouter ses analyses. Ah, nee naa leen fii la mburum bi xoyom xoyomee, fekk si leen ñu.
Heure bu baax bi jot na. Alors ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Cheikh Nar Diagne, ñu ngi lay ziar bu baax. Frézy Rose Sadio Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbaye, Yaya Bayo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Malick Mang, Ngagne Yali, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Thierno Biram Birahim Diop, ñu ngi lay nuyu yow it bu baax a baax. Wéy leen di ànd ak ñun, like, partager puis abonné. Su ko defee mu yaatu, ñu daal di door jotaay bi ak ponk bi nga xamante ni moo njëkk ñeel actualité. Alors actualité politico-judiciaire la ñuy wax wala actualité judiciaire, en tout cas les deux di ngeen ko am ci jotaay bi. Ñu tàmbali ak mbirum Amadou Sall, nekk doom ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew. Alors ci suñu ay xibaar, ñu gis ni tey ci altine ji, moom Amadou Sall dañ ko daal di convoqué le 7 mai foofu ca pôle judiciaire financier. Mbir mi nga xamante ni nag moo ko waral, ñu ngi wax somme bu tolloog 10 milliards de francs CFA ci suñu ay koppar. Alors Oulay, dama lay bàyyi nga ñëw un tout petit peu ci li nga xamante ni moo di les détails de cette convocation bi nga xam ni moo ñeel Amadou Sall.
Amadou Sall nag, lu ñuy naan sanctif dossier commission bi nga xamante ne moom moo épinglé ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom. Même dossier boobu, CENTIF boobu moom moo ko épinglé. Moom nag ñu ngi ko boole ci dossier bi Farba Ngom, muy mel ni ci 25 milliards yi nga xamante ne ñu ngi ko doon 125 milliards, excusez-moi, 125 milliards yi nga xam ne moom lañ doon toppee Farba.
125.
Day mel ni dafa am benn njaayum terrain boo xam ne dañoo jàpp ne nu mu tëtti jaarul si yoon, dafa am njuuj njaaj. Terrain boo xamante ne mu ngi ci turu Abdou Karim Mbacké, ci turu kooku la nekk. Terrain boobu nag ñu ngi ko jaayee 10 milliards. Ñu ngi ko jaay Farba Ngom, te dañoo ne ki ko jaay Farba Ngom, Abdou Karim Sall ci la bokk, moom ak benn gestionnaire ak ki nga xamante ne terrain bi bien sûr ci turam la nekk. Ñoom nag seen dossier bi ñu ko yëkkateeg léegi war naa mat à peu près ay 2 mois. Moom Abdou Karim Sall si boppam yëgoon na ne dossier bi yëkkati nañ ko ba ci ay information yoo xam ne jot na ko, woo na ñi nga xam ne ñoom la sekkaloon njaayum terrain boobu, ba ci ñenn ñi sax mu leen di digal pour ñu daw génn dëkk bi. Tey nag am na ci koo xamante ne jotul dem, ndax semaine bële passé woo nañ ko, jox ko li nga xamante ne moom mooy convocation. Moom nag mu ngi xaar wéyandi pour ñu dum tëti te mbuyu convocation bi ni mel. Tey nag lañ fësal ci li nga xamante ne mooy taskatu xibaar yi ne moom convoqué nañ ko pour moom mu ñëw le 7, ñëw ci li nga xamante ne rek moom mooy dossier bu ni mel. Léegi nag la question qui se pose, c'est que cette convocation là, est-ce que il va y répondre? Pôle financier bi, ba xam Abdou Karim dina ci dem wuy ji. Dégg naa ñu bari nag naan est-ce que du jaar fi ñeneen ñi war a jaar. Abdou Karim, foog ñu xam ne moom nekk musul nekk député, musul nekk ministre, amul nu mu tuddati privilège de juridiction bu waral ñu war a mën a Musul am benn fonction bu war a waral ñu naan nu mu tuddati dafa am privilège de juridiction.
Musul am benn fonction.
Ñi am privilège de juridiction, ce sont les députés, ce sont les ministres, mais ñi nga xamante ne waaw, ce sont les avocats, ñoom tamit am nañ privilège de juridiction. Militaires yi tamit, homme de tenue, am nañ li nga xam ne moom mooy privilège de juridiction. Juges yi tamit am nañ li nga xam ne moom mooy privilège de juridiction. Les avocats aussi ont leur privilège de juridiction, ce qui veut dire que ne sénégalais lambda la woon, dafa nekkoon rek li nga xamante ne moom mooy doomu président, te nekk doomu président nag du privilège de juridiction. Ce qui veut dire bu ñu koy topp day jaar ci civil yi fi ñu leen di toppee. Fu muy jaar mooy convoqué nañ ko, war na dem wuyu ji fële nga xamante ne.
Moom mooy pôle, def na pôle judiciaire financier bi, moom moo ko convoqué. Léegi nag ba xam dina ñëwam du ñëw, man de dëgg dëgg du ma dóor ci sama doom ne dina ñëw. Yaakaaruma ne dina ñëw, parce que ku ñuy njortu ne mu ngi woote naan daw leen, yaakaaruma ne kooku dina fi teg tànkam. Léegi nag lan mooy solution bi après le 7 suñu ko gisul? Loolu nag, loolu ci la nu mu tëti poursuite judiciaire yi nga xamante ne moom lañ def yépp ci la war a commencer, parce que normalement buñ la convoqué ñëwuloo, ñu reprendre nu mu tëti convocation bi ñëwuloo, normalement ñu ne dañu da ngaa génn dëkk bi, ce qui veut dire que ne yaa ngi refuser des nu mu tëratee déféré ci convocation bu ni meñ. Boobaa nag dañ lay décerner li nga xam ne moom mooy mandat d'arrêt international. Ci fuñ la fekk rek ñu war laa war a mën a jàpp, nu mu tëratee tañax tañaxee la indi la. Bu dee nag ba nu mu tëddati jugement bi di am, buñ la bu dee nag am na envoi, nu mu tëdd ordonnance de renvoi pour ñu juger leen au tribunal, suñu gisee ne nu mu tëddati ba léegi ñëwul, mun nañ ko juger en contumace. Buñ ko juger en contumace, amatul nu mu tëddati fu ñu ko munti tee rek, dañ fu ñu ko munti jàppee rek dañ koy arrêté direct yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy kaso. Parce que buñ la juger en contumace, amoo pour nu mu tëddati pour def appel wala nu mu tëddati kaas ci li nga xam ne moom mooy sa jugement. Mais bés buñ ko jàppee rek ci contumace ba rek, jugement boobu dafay naax saay.
Mais est-ce une surprise ñu dégg doomu président, à savoir Amadou Sall, ci mbir bu mel nii?
C'est pas une surprise, parce que Amadou Sall bokk na ci ñoo xamante ne bëri na ay dossiers yoo xamante ne ñu ngi ko ciy tudd ci ay mbirum jaayum oto. Chaque jour dañ daan wax ne nu mu tërati mbirum jaayum oto central dama ko ñëw, dossier yu bëri yoo xam ne même boo defeere sax ba mu dem ci procureur, après dossier yooyu du dem fenn. Amadou Sall moom lañ doon tudd ci mbirum Jakarta yoo xam ne ñu ngi ko doon séddale ay mbër ñu ci mel ne ñoom Ada Fass ak ñoom Ndof Day ak yeneen ak yeneen. Jakarta yoo xamante ne yow doomu président kese, mosoo yor benn fonction, mosoo woon am entreprise à part balaa sa papa di nekk nu mu tërati prison. Yow benn nu mu tërati fonction rek nga am, moom mooy doomu président de la République nga. Moom nag bëri woon na ci ay morom, ay ñoom Mansour Faye nii. Lan moo leen jox privilège? Goro la. Lu jox ñoom Alioune Sall seen privilège bi nga xamante ne am nañ ko, lu jox nu mu tëddati ñoom Mansour Faye ak ñeneen ñi ci biir, ñoom Adama Faye, ñooñu ñëpp tey entreprise yeeg alal geeg lépp li ci biir, balaa nguuru Macky Sall amuñu woon privilège wala alal goo xamante ne tey mun nañ leen tudd ci li ñu mel. Mais nag biñ demee ba xam ne papaam mu ngi doon nguuru, gis nañ fi ay jakarta yu bëri yoo xam ne période manifestation bi ñu ngi doon wax ne ñu ngi koy distribuer. Gis nañ fi ay photo yoo xam ne génn na kook ñoo xamante ne tey dañ daan taxaw di menacer li nga xamante ne moom mooy les manifestants. Alors tey duñu bett bu ñu ko déggee ci des sales affaires comme ça, parce que yëgoon nañ relation bi nga xamante ne amoon na ko ak Farba. Relation boobu moom la Farba amoon ki nga xam ne mooy papaam ak yaayam, doole gi nga xamante ne Aliou Sall am na, relation boobu la Farba amoon, parce que demoon nañ ndax sax ci dans les commissariats dañuy naan des fois boo amee bu ñu jugé nit ñu war a nu mu tëddee exécuter li nga xamante ne moom mooy jugement bi, mooy le frère de Farba Ngom. Dem na fi sax boo xam ne condamné nañ ko fi 2 ans de prison ferme ak amende boo xam ne waroon na ko fay. Mais ka nga xamante ne amoon na nag moom problème ba bu nu mu tëddee jugement ba yóbbu na ko fu nekk, mais finalement kenn exécuté wu ko, parce que dañoo demoon ba naan Farba dafa amoon doole goo xamante ne tey mun na sax yëkkati nu mu tërati gendarme, wala mun na génne procureur rek, wala mun na fal ak mun na fulli. Ay rumeur génne woon na fi ne baaxum juge d'instruction premier cabinet Farba tey moo ko teg place bi mu nekk. Ñu bëri am na ñoo xam ne dañ doon wax ne ñemewuñu laal dossier Farba, parce que dañ doon wax ne dossier Farba boo ko laalee mun nañ laa teggi sa poste dugal fi neen. Doole gu ngand googu Farba am, moom la Alioune Sall amoon mi nga xamante ne Amadou Sall, excuse-moi, muy doomu Macky Sall. Ñu amoon nag ñoom ñaar rapport yu am solo, ndax gis nañ photo yoo xam ne ñoom ñoo ko doon ànd. Kon du lu ñu bett au fait. Léegi naka lay demee mooy suñu problème, mais du lu ñu
Mais est-ce que doomu président kese titre la pour nga am sañ-sañ di def yenn yi? C'est ça la question.
Mais ñun état voyou lañ nekkoon, nga naan ma am nga sañ-sañ. Doomu président kay amul sañ-sañ boobu, mais état bi ñu nekkoon, état banditisme lañ nekkoon ak état voyou. Lu tax ma wax état banditisme, état voyou? Tey bu ñu ma woowoon dama leen ne problème armement yu 45 milliards yi, bu ñu nee ne nu mu tëtti palais lañ ko lijjantee, kon mun naa ne état voyou lañ am. Tey buñ ne gis nañ ne nervi yi nga xam ne ñoo doon tirer nit ñi, pick-up yi doon terroriser nit ñi, fan la nekkoon? Permanence APR la doon génnee. Les vidéos sont là. Ah, ñu tëtti ñi nga xamante ne ñoo doon terroriser nit ñi, di toog ci télé di menacer nit ñi, fan lañ nekkoon? Ci état bi lañ nekkoon. On peut compter des ministres comme ki nga xam ne mooy Pape Malick Ndour ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay nervi yoo xam ne at arrêté nañ ay manifestants, dóor lañ torturé, ne nañ ne moo leen yónni. Kon bu ñu nekkutoon ci état bandi ak état voyou, kon kay buñ la nee sa doom mu ngay mandi wala mu ngi num tëdd distribuer ay jakarta ñi nga xamante ne ñoom ñooy les agresseurs et autres pour mun tëddi conforter li nga xamante ne moom mooy agression bi. Mais état bandi bu ñu ko nekkee ak état voyou, kon doom bi mun na nekk def lu ko neex ko, loolu kenn mënu ci dara. Mais état bu normal, Sa doom ci yoonam, yoonam nekkul ci li nga xamante ne moom mooy institution ak ni ñuy doxalee réew mi. Waxatuma la ak di am ay entreprise ak ay millions bay luubal alalu askan wi.
Très bien. Alors Serigne, ce n'est pas la deuxième fois ñuy woo ci yoon, ci kanamu yoon, doomu président, waaye cette fois-ci wuute na, ndax moom Amadou Sall mosuñu ko dégg.